Maaleykum amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ngeen ñi toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme. Ñu leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Ba tax na ndiki tey dañ koy daal di dooree ak président du parti Rewmi, Idriss Seck. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu, daal di koy jëmale ki nga xam ne rek moom mooy candidat wu patriote di Bassirou Diomaye Faye ak seen projet bi nga xam ne rek ñoom moom la ñu daal di yor rek ngir présenté ko askanu Sénégal. Ba tax na rek moom Idrissa Seck, jamono ji nag ne xam ne ni campagne ba ma ngay door, candidat yaa ngay dem ci askanu Sénégal rek ngir waxtaan ak ñoom. Ca boobule jamono ci la Idrissa Seck daal di yëkkati yëli kaddu. Moom nag ma ngay xamle que ne kat xam na ni état di fonctionner, xam na itamit nan lay def ba daal di am li nga xam ne moom mooy ay ressources, jaarale ko ci relation internationale yi nga xam ne rek moom Idi daal dina koy am. Waaye nag réew kenn waru koo jox koo xam ne rek ab gan nga ci, maanaam daal koo xam ne ab gan nga ci li nga xam ne rek moom mooy boobi li mbir ak ci wàllum li nga xam ne rek moom mooy état. Moom nag Idi mi nga xam ne que ne kat état dafa nekk ab fonction boo xam ni fonction supérieure la, waaye tamit fonction bu sérieuse la, maanaam daal loo xam ne faw nga xam ko rek pour mën koo daal di def. Li ni mel nag la ki nga xam ne rek moom mooy Idi daal di xamle, et que nee na buñ deful loolu li mën nañ dugal ci li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal ci ab risque, waaye tamit ab jafe-jafe aussi tamit mën nañ koo dugal ci réew mi. Maanaam daal moom la mu xam ne rek mooy que candidat patriote bi lee di Bassirou Diomaye Faye, kenn waru koo jox li nga xam ne moom mooy réew mi, ndax ab gan la ci. Yile kàddu nag la Idi bëgg xamle. Tamit moom ba léegi rek candidat à la présidentielle ma ngay xamle wala ma ngay wax bëgg-bëggam ka ne kat ab débat la bëgg ci deuxième tour, maanaam débat boo xam ne rek daf koy daal di amal ak candidat bi lee di Bassirou Diomaye Faye, ngir rek ñoom ñu daal di mën a waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy réew mi. Maanaam daal débat ab confrontation la ki nga xam ne rek moom mooy Idi bëgg ak ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ndax nee na ci place wu li nga xam ne rek moom mooy sànnante ay gaz lacrymogène ak ay xeer, nañ ca teg li nga xam ne rek moom mooy ab débat boo xam ne rek askanu Sénégal dinañ ci mën a gis li nga xam ne moom mooy seen bopp, surtout tamit teg ci benn pacte boo xam ne dafay contrer projet Diomaye Faye bi nga xam ne rek ñoom moom la ñu daal di présenté askanu Sénégal. Buñ fa jógee dañuy dem ci Alioune Tine. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ci réewum Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne rek jot nañ ko dund ci année yi nga xam ne rek moom la ñu daal di weesu. Moom Alioune Tine nag, borom Afrikajom Center, ma ngay xamle que ne kat Sénégal dund na ay mbir yu métti ci weer yi nga xam ne wala année yi nga xam ne rek moom la ñu daal di génn. Problème wàllum justice, Sénégal daal dina koy am. Problème ci wàllu administration aussi am nañ ko, te tamit mu nekk ay mbir yoo xam ne rek jaarul yoon benn yoon, surtout aussi daal di tëj li nga xam ne rek moom mooy siège Déthié Fall. Ndax lan? Ndax opposition bi dañoon fa dem di fa amal li nga xam ne rek moom mooy ab conférence de presse. Li ni mel aussi nekk ab ordre boo xam ne rek jaarul benn yoon. Li ni mel nag la Alioune Tine daal di xamle, et que ñu ngi xamle que ne kat li wàllum ñàkk jaar yoon fii ci réewum Sénégal dem na ba dafa daal di bëri, te loolu dafay firndeel que ne kat war nañoo mën a indi li nga xam moom mooy waxtaan, maanaam daal saytuwaat li nga xam ne rek moom mooy boobu les mbir, surtout tamit ci wàllu administration. Et que tamit bu ñu xoolee jamono jii nii, li nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllum processus électoral, soxla na ñu daal di def benn analyse ci état de droit bi nga xam ne Sénégal daf ko daal di amoon wala vitrine la ci yeneen réew mi, maanaam daal ñongal li nga xam ne moom mooy suñu wàllum état de droit. Te li ni mel li nga xam ne ñu ngi koy gis jamono ji réewum Sénégal di ko doxee rek, tiital na ñu bëri ba tiital na ko moom Alioune Tine moom mi lee. Jafe-jafe yi nga xam ne nag Sénégal dund na ko ci année yu ñu weesu moo ñu daal di yóbbi ñu am ab candidat boo xam ne candidat par défaut la. Ndax Alioune Tine mi ngi xam ne que ni jamono ji nag am nañ benn candidat boo xam ne candidat par défaut la, ak luñ munti wax rek ku ne xam ne ni candidat wu Pastef Ousmane Sonko la, ndax moom mooy le vrai candidat bu Pastef. Waaye nag suñu jëlee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, c'est par défaut. Lan moo waral Ousmane Sonko participé wu? Li ni mel nag nekk ab laaj boo xam ni moom Alioune Tine daal dina koy laaje que ne kat li ni mel rek war na tax ñu daal di mën a tirer li nga xam ne moom mooy leçon ca la nga xam ne Sénégal rek jot na ko dund. Ba tax na rek moom Pareegul benn yoon nag ca kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Nee na nag lii rek war na tax ñu daal di def li nga xam ne rek moom mooy état des lieux, xoolaat bu baax a baax réewum Sénégal, xool tamit fan lañ nekkoon ak fan la ñuy daal di yegg si. Li ni mel nag, buñ ko defee rek, mën naan dinañ wax wàllum dëgg, dinañ mën a situer aussi responsable yi et que tamit dinañ mën a jéggale, waaye tamit juboo dina ba am. Li ni mel nag la Alioune Tine di dal di xaar ci réew mi. Ba tax na buñ fa jógee, dañuy dem ci Cheikh Mbacké Bara Dolly. Moom nag ñuy xamal que ne kat daal dinay rejoindre li nga xam ne rek moom mooy Diomaye Faye. Li ni mel nag la daal di xamle, c'est officiel, l'ancien président du groupe parlementaire Liberté et Démocratie, Cheikh Mbacké Bara Dolly, daal dinay topp li nga xam ne rek moom mooy coalition Diomaye président. Li ni mel nag la ñu daal di xamal que ne kat jamono ji nag moom pare na ngir ànd ak ki nga xam ne rek moom mooy candidat wu Ousmane Sonko ngir rek daal di dem ci élection présidentielle yi. Ba tax na moom ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Mbacké Bara Dolly ma ngay woo waa PDS ngir rek ñu daal di def pareil, daal di rejoindre bii li coalition bu mag, ndax moom jàpp na ne que ne kat bii rek coalition kese moo nekk benn espoir boo xam ne mën na indi changement ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Li ni mel nag moo tax mu ci woo waa PDS ngir rek ñu daal di ñëw def pareil, ngir buñ bëggee Sénégal bu baax, ngir buñ bëggee Sénégal bu ñoŋ ëllëg, nañu daal di ñëw ànd ak ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag du moom kese moo daal di topp ca boobi li coalition, ndax Leena Sène aussi ñu ngi ñuy xamal que ne kat daal dinay dem foofu noonu ca li nga xam ne mooy coalition boobi ba tax na moom Leena Sène nekkoon directrice de campagne bu Idrissa Seck, waaye tamit après la daal di dem rejoindre Karim Wade. Ca boobu la jamono la fa daal di jógee, daal di dem rejoindre ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye ngir ànd ak moom ngir dem ca élection présidentielle. Dafay firndeel que ne kat ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS, mën naa ni jamono ji nii kon ay pàcc la ñu daal di def, ndax ñile dem nañu rejoindre Diomaye Faye. Waa PDS nag, ku ne xam ne ne Karim Wade dafa jël mbir yëpp rek daal di koy jalaxaan ki nga xam ne rek moom mooy maître Abdoulaye Wade ngir rek mu daal di jël ab décision jëm ca boobi li mbir. Buñ fa jógee, dañuy dem ci Seydi Gassama, Amnesty International. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu di dénoncer propos yi nga xam ne rek ministre de la communication Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati. Moom nag nekk maire bu Ourossogui, daal dina yëkkati ay kaddu jagleel ko wolof yi nga xam ne rek ñoo nekk foofu noonu ca Ourossogui. Ba tax na boobu li vidéo rek ma ngay viral ci réseaux sociaux yi. Moom nag ministre ba ma ngay dànkaafu artisan yi ak commerçant wolof yi nga xam ne rek dañoo daal di taxaw rek ngir ñàkk votel ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba. Moom nag ma ngi leen di xamal que ne kat waroo leen votel opposition bi. Ba tax na kaddu ya nga xam ne nag moom Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati, ndax ma ngay xamle que ne waxuma ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci côté Amadou Ba, waaye ña nga xam ne rek ñoom lay waxal mooy sama mbokk olof yi nga xam ne ay commerçant lañ wala ay menuisier, maçon ak buñ ci mën a doon rek nekk foofu noonu ca Ourossogui. Ki nga xam ne dafa war taxaw ne temm ne du votel Amadou Ba, ñooñu lay waxal, et que ñi ni mel tamit ñoom waruñu votel keneen ku dul Amadou Ba, waruñu votel opposition bi, ndax bu ñu votelee opposition bi rek loolu mën na daaneel li nga xam ne rek moom mooy boobi li ville di Ourossogui. Maanaam daal mu nekk ay menaces yoo xam ne moom Moussa Bocar Thiam mu ngi koy def olof yi nga xam ne rek ñoo nekk foofu noonu ca Ourossogui. Li ni mel nag metti ki nga xam ne moom mooy Seydi Gassama, directeur Amnesty International, moo waral rek mu daal di dénoncer li ni mel, di xamle que ne kat moom Moussa Bocar Thiam dafa bëgg a xañ droit de vote bi nga xam ne rek ñooñu noonu waa Ourossogui daal dinañ koy am, surtout olof ya nga xam ne rek ñoom Moussa Bocar Thiam ñoom la daal di jagleel yooyu li kaddu ka ne kat réewum Sénégal ab démocratie la, maanaam daal dañoo war a daal di ñoŋal li nga xam ne rek moom mooy démocratie ab réew, bàyyi sénégalais ñu daal di choisir ak nga xam ne rek moom la ñu daal di wóolu. Moom nag ma ngay condamné bu baax a baax propos yi nga xam ne rek moom Moussa Bocar Thiam daal dina ko yëkkati, et que tamit ma ngay woo autorités yi à ce que rek ñu daal di def lépp lu leen war jëm ca boobi les mbir, parce que jàpp ne que ne kat kaddu ya nga xam ne Moussa Bocar Thiam yëkkati na ko, bu ko artisan yeeg bu ko commerçant yi Ourossogui daal di defee rek wala mu jëfee ko, mën naa ne rek mën na leen daal di jural ab mbir, ndax seen choix, ndax ñoom dañoo am choix boo xam ne moom la ñu bëggoon def. Moussa Bocar Thiam am leen loo xam ne wax na leen ko. Moom daal jàpp ne que ne kat kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko moom Moussa Thiam ak choix bi nga xam ne ñoom wolof yooyu le bëggoon nañ koo def, buñ toppee Moussa Bocar Thiam rek, mën naa ne seen droit de vote dañ koo daal di salfaañe. Lii le kàddu nag la ki nga xam ne rek moom mooy Seydi Gassama daal di yëkkati, di dénoncer bu baax a baax li ni mel, waaye tamit di ko condamné bu baax a baax. Fii la ñu daal di wàccewee suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yu woote leer.